Matal góor Yàlla, mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy tax doon li jom ak fit.
Asalaamaaleykum yéen di seetaan 7 Afrique TV, daleen ak jàmm ci seen émission Repreneur. Repreneur, comme ni ngeen ko xamee, émission la boo xamante ne ni c'est 100% pour les entrepreneurs. Tey jii nag maa ngi fii ci biir marché Tilène à la découverte d'un jeune bu tudd Baye Laye. Moom jeune la bu nekk fii ci marché bi di daan dooleem. Damay ànd ak Léo, sama cameraman, ñu dem découvrir suñu gan gi ak yéen. Baye, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay.
Naka liggéey bi?
Waa, ñi ngi sant Yàlla bu baax.
Maa ngi si bu baax.
Ñu ngi ci jàmm bu baax.
Tey dama ñëw fekk yow, yow rek laa fekk nga toog sa place. Parce que dafa mel ni jaay bi doxul.
Waaw, ah, ñii kii rek ñi ci kawam muy dox ndànk-ndànk rek. Waaw, xam nga événement bi commencé na waaye njaay mi kii yëgul lool quoi. Mais fi ñu toll ni moom ñi ngi sant moom di foraatu ndànk-ndànk. Waaw, ñu ngi ci kawam daal.
Yéen a ngi siy góorgóorlu.
Waaw, ñu ngi ci góorgóorlu, waaw.
Sa marchandise, comment tu te le procures? Maanaam marchandise bi, fan nga koy amee?
Waaw, damay dugg ci bitig yu mag yi fu mel ni Colobane wala HLM di ko jënd en gros. Su ma ñëwee lal jaay, xoolal bénéfice bi may am, après ma demaat jaayaat jëndaat.
Bénéfice bi, est-ce que c'est constant? Maanaam du yéeg di wàcc? Parfois nga am bénéfice nga bëgg loolu, des fois nga am bénéfice tamit du la neex léeg-léeg par rapport ak li nga waroon mën a am ci njaay bi.
Waaw, ça dépend rek. Parfois nga am bénéfice boo xam ni tawarkàlla day bari, waaye des fois nga kii loo xamante ne bii mooy loolu, daanaka day suufe trop. Mais loolu moom ak jaay ñoo ànd. Parfois nga am bénéfice bu ndaw, parfois nga am bénéfice bu bari. Waaw, mais lépp rek boo paree da nga koy defaat bagage, continuer waat.
Nekkaat ci sa liggéey.
Waaw.
Donc mën nañ comprendre ni seen période de liggéey, maanaam durée bi nga xamante ne seen liggéey ci lay gën a dox, yan période lay nekk?
Waaw, période mi gën a dox nag mooy période bu demee ni Tabaski wala Korité bi ñuy jub ak yeneen événement yi. Mais boo ko weesoo nii mën na xaw a taxaw tuuti, mais boo demee ba dugg ci événement yi daal ci lay gën a dox daal. Ay Tabaski, Korité, jëm côté Màggal, Gàmmu, yooyu noonu ci lay gën a taxawee. Bénéfice yi moom man du tolloo, parce que li nga mën a jaayee ci période Tabaski wala Korité par rapport ak boo nekkul ci événement. Boo nekkul ci événement moom da nga koy maintien nii rek, dàq ay bénéfice yu ndaw ndaw, daal di jóg door dàqe. Mais moom booy nekkee ci événement moom macha Allah, mën naa dox lool, waaw.
Kon daal yéen événement yi daanaka moo leen di gënal ci liggéey bi.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Événement yi moom buñ sañoon moom dañ ciy continuer rek.
Fi mu toll nii ñu ngi ci weeru koor. Maanaam ñu ngi dëgmal Korité. Dafa mel ni nit ñi tàmbaleeguñu ñëw.
Waaw, commencé gu ñoo ñëw torop nag, waaye fi ne ñi ngi ñëw ndànk-ndànk. Mais boo demee ba am ay 15 jours ci koor gi wala 14 jours jàpp noonu, mën na gën a tane daal, mën na gën a dox.
Mën na gën a dox par rapport ak yeneen jours yi ci weeru koor bi.
Waaw, par rapport ak yeneen jours yi ci weeru koor gi. Premier su mel bu mel ni première jour yi moom daanaka da ngay ñëw rek, waaw, taqale daanaka dépasse ay yenn yu ndaw ndawaan yi.
Tey jii nii boo ñu doon tënkal Baye ci quelques mots, tey jii lan lay nekk?
Waaw, man de maa ngi nii rek di liggéey chaque jour. Waaw nag, te sama liggéey bi nag, waaw, séntu ma ci kenn, Yàlla daal laa ci séntu. Waaw, maa ngi xëy di wàcc, teel a xëy, guddee wàcc, waaw, di door dàq.
Nekk jeune bu war a mën a jàppale famille am, comme on dit souvent fii Sénégal, je pense que ni war nga mën a am par exemple sa sœur wala say frères yoo xamante ne tey jii say responsabilité lañ nekk.
Waaw, loolu dëgg la, parce que commencé naa ko sax, ndax sama benn rakk maa ngi ko bàyyi mu ne ci di def ndànk-ndànk, mais nekkul ci man quoi. Maa ngi ko bàyyi muy liggéey ndànk-ndànk. Su ma demee ba gën a toll yenn niveau yi, mën naa ko jël andi sama wet, waaw.
Tey jii bu demee ba am lu gën a ëpp lii, parce que loolu la ñëpp di ñaan. Dem ci liggéey ba dem ci ba exceller ci, yegg ci yenn niveau yi. Tey jii nii moom xelam bu doon expliquer parcours am, bu yegsee foofu noonu, lan la war a mën a wax loo xamante ne dina pousser les jeunes à ce que ñoom aussi ñu góorgóorlu dem def comme moom?
Waaw, man de li may ñaan Yàlla mooy comme noonu rek, waaw, dem ba toll ci yenn niveau yi, te foofu laa teg sama bët, incha Allahu rabbi.
Concentré wu si li ngay def.
Concentré wu ci bu baax, bañ cee xool kenn, bañ cee sàkku tamit ndimbalu kenn, mais di doxe sama gëm-gëmu bopp daal, ndax man yaa du ma yàq te mooy loolu. Saa su ni maa ngi xëy di wàcc te am na lu ma visé quoi.
Tey jii nii, lan ngay tuddee yàq? Maanaam du ma yàq, yow lan nga ko gisee tey jii nii moo yàq par exemple, lan nga koy définir?
Ah, li ma ko gisee mooy comme ñenn ñi rek, comme boo xëyee ba wàcc, des fois nekk di taxawal loolu ñuy tuddee bolo, di ko def, jël yenn somme yi di ko def ci yenn yoo xamante ne bi nii mën na la bañ a jural njariñ quoi. Waaw, mën na la bañ a jural njariñ te sa xaalis da ciy des. Man loolu laa ko jàppe.
Te yow bon da nga condamné ñiy def loolu, parce que jàpp nga ne képp kuy liggéey war nga ko mën a def si lu am fulla.
Waaw, man loolu laa jàpp. Dama képp kuy liggéey war nga mën a respecter sa bopp, respecter sa liggéey, ba loo ci amee nga xamante ne bi da nga koy denc. Mën nga bokk ay natt wala ngay bokk wala ngay def condamné wala ngay bokk di wala ngay verser banque, bañ ko yàq daal.
Préparé wu pour leneen lu gën a am, lu gën a conséquent.
Waaw.
Tey jii nii soo amoon mot boo xamante ne ni président mi ngi lay dégg. Tey jii nii soo amoon kàddu boo koy jox, lancé par rapport ak yéen, par rapport ak ndaw yi di liggéey di daan seen doole, des jeunes entrepreneurs comme yow, tey jii boo amoon looy wax président, lan lay nekk?
Waaw, liñ koy ñaan moom, liñ ko wax lenn la, comme ñun bërëb bi ñuy liggéeyee moom lañ am te fi la ñuy tedde, te à chaque fois, des fois ñoo ngi fi sonn di am ay yenn xat-xat quoi, mu bàyyil ñu ko ñu libre, ndax fi ñu toll nii des fois benn ruq bu ndaw ngay am man ko liggéeyee, te déjà mën nga man da ngay ñëw ñu lay ñu maire bi di lay yëkkati affaire yooyu noonu. Waaw, loolu daal lañ gën a soxla suñ liggéey moom, nga xam te ne bii nii dañ ñuy may espace ñu mën a liggéey quoi.
Ami internaute yu 7 Afrique TV, comme ni ma leen ko waxee woon tout au début, tey ñëwoon nañ découvrir suñu gan. Defe naa li mu leen wax ama dina leen a amal njëriñ, dina am aussi yeneen découverte yu ngeen ci def. Comme ni ma leen ko waxee rek, je vous donne rendez-vous très prochainement dans un autre numéro de Rupreneur avec un autre entrepreneur.
Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll. Jom ak fit mooy matal góor yàlla. Mission bi dóor waar la, question de jaar jàll.